Mumathili albuyutaati addiiniya wa sultaati rasmiya wa silki diplomaasi wal qitaa'i almadani, ayuha alxuduuru alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ha nahnu najtamicu maratan uxra fi hadihi almunasabati almaymuna wa fi hadihi albuqaati alxaashida allati tasharrafat bixuduuri shaxsiyaatikum almuwaqara, daacina laha subhanahu wa taala an yujaasiyakum xayra ma yujaasi bihi cibaadahu saalixiin. Inna mawduucana fi hada alaam huwa ixtiraamu almasaayixi waajibun diiniyun. Wallaha nasalu an yuwaxida sufuufana wa yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yarda. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay palaas yu wuute ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, làmboo ay ulamaawu ak i ay aimma ak i ay doomu soxna ak i ay notable. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam, ci santam, ci jëmmam laa koy jagleelee nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu Sayyidina Muhammad wi gën a màgg. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël nuyoo boobu di ko gunge ndokkeel leen ci bis bu tedd bi ñi bokk jagleel ko jëmm ju gën a tedd ci mbindeef yi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ndokkeel leen ci seen jëmm yu tedd yi ngeen jëmmalee bis bi, waaye ndokkeel leen ci mbubbu mu rafet mi tey ngeen solal place bi. Place bi tey de solal ngeen ko mbubb mu mosta sol. Mbubb mi nag yem ci moom lool te jàpp ko lool. Ñaar nag kon mooy taxaw. Benn place bi taxaw ne man dootuma summeeti mbubb mi, wala ñi ko ko solal taxaw ne ko dootoo ko summeeti. Ñaar yëpp nag buñ ci am jël, dootuma ko summeeti mbaa dootoo ko summeeti. Kon place bii tey teddee na ci seen jëmm yu tedd yi, teddee na ci seen way yu tedd yi ngeen fi yëkkati, teddee na ci ñi fi toog ñu bari ñi ngi jàng alquran, ñii di jàng salaatul fatihi, ñii di jàng al istighfar, ñii di jàng haylala, ñii di jàng yeneeni xeeti afkaar ci yiñ xam. Yooyu yëpp muy mbub mu ngeen sololee tey place bi. Kon maa ngi leen ciy ndokkeel ci bis bi, ci seen teewaay ak ci place bi. Ma ñaareel bi tamit maa ngi leen di mastawu coono yi ngeen daj ba dajee fii, amul kenn ku ko yeyoo ku dul Yàlla. Coono yu metti la, waaye jaamab Yàlla nag bu sonnee ci Yàlla, sonn na ci lu taxoon ñu indi ko fi. Te nag coono booba moo koy mën a may mu koy dakkal ay coono ci kanamam. Waaye jaamab Yàlla bu sonnee ci lu dunul Yàlla, sonn na ci li ko taxutoon a ñëw. Su boobaa nag loolu dina ko jural ay coono yu dul jeexati. Kon coono yi ngeen daj ba dajee fii, Yàlla na ci Yàlla dëgg jeexal seen coono yépp ci àdduna ak ci barsaq ak ci àllaaxira. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ci biir nuyoo boobu Ak ndokkeel gi ak mastawu gi, maa ngi ciy jiital jëmu ju tedd ji fi nekkul te ñi fi nekk ñëpp nekkal ko fi, di suñu sang, di suñu kilifa, Mawlaaya Asharif Abdul Muttalib. Ba ñu demee yëgal ko bis bi, booba la ñu wax ne fekk na joxe naa suñu kàddu war a dem Muritani, waaye danaa ebal sama ndaw ñu teewal ma fa. Ma ne ko Haydara koo teewal doy nañu, ndax ku fi teew ñu jàppee ko sa jëmm. Kon nekkul fi, waaye ñi fi nekk ñëpp moom lañ fi nekkal. Muy jëmm ju baax, ju tedd, ju am cofeel ak yëg-yëg ci bis bi, bokk kook ñun. Yal na Yàlla guddal fanam lool te yokk ko tamit ak wér. Ci moom lay jaaree nuyu mbooleem surafaaw yi nga xam ne ñooy ahlal bayti, di njaboot ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne gindi gi ñu yonent bi di gindi, di ñu orienté jëmee ñu ci yoonu njub. Bu amoon payoor, payoor ga mooy ñu sopp waa këram. Moo tax Yàlla ne qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Yonent bi ne man fa man ahabbahum fa bi xubbi ahabbahum. Imaamu Shafii ne yaa ahla bayti rasulillahi xubbukum fardun. Maam Xalifa ne man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni. Kon suñu cofeel Yàlla na ko Yàlla gën a sëmbërtal ci suñ xol yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam gi. Sama ñaareeli nuyoo ak ndokkeel maa ngi ko jëmee ci xulafaawu yépp ñu ci réew mi, di ci jiital suñu xalifa bu tedd bi ñu Yàlla séddee ñi séddoo ko, muy kilifa gu lewet, kilifa gu baax, gu rafet xol, di Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani. Moom daal benn ayib la am ak benn problème, waaye ayib bii ma bëgg a wax mu nekk ci moom, bu newutoon ci moom ku ko gën amut. Problème bii ma bëgg a wax mu am ko, bu teqalikoo tam moom kenn gënu ko. Ayib ba mooy lan? Mooy oyof. Loolu real mooy ayibam. Problème am mooy lan? Ñàkk problème am mooy problème am. Kon laa ayba fiihi siwa ma xaasa min karamin yunsil qariba wa yahdi xayra min haaji. Muy benn. Moom nag su ma ko nuyoo, maa ngi nuyu magam ju tedd ju baax ja Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, nuyu tabaarakallaahu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ñeenti Cheikh na Tidiane ñoo nekk fi. Nuyu ñaari Mouhamadul Bachir yi, Mouhamadul Bachir Ndaw, Mouhamadul Bachir Taal, di xalifaab Cheikh Omarul Fuutiyu, di mag mu baax mu sell. Nuyu Mawlaay Haji Abdoulaye Thiaw, nuyu suñu xarit, suñu soppe, suñu waajur Mawlaay Aboubacar Sy Mansour, di kilifa goo xam ne léeg-léeg nit wax ci moom fekk wax ja sax wax ju yàqu la. Ku ko tudd ne ah moom de ku ñàkk caaxaan la. Ma ne loolu wax ju yàqu la. Loo ñàkk dafa fekk nga amoon ko, waaye moom dafa musul am caaxaan ba koy ñàkk. Loolu la ko Yàlla defal. Nuyu nag suñu bàyyi bopp ji nga xam ne diina ji yëpp moo ko ameel njukkal, daaraay alquran yëpp ameel ko njukkal, réew mi yëpp ameel ko njukkal, di Mawlaaya a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbàkke. Yal na Yàlla guddal fanam te yokk wéram. Kon mbooleem xulafaaw yi maa ngi leen di nuyu, rawatina suñu kilifa yu baax ya nekk Sokone, njaboot ak Mawlaaya Haaji Ahmadu Dem, kilifa yu baax ya nekk Louga, Mawlaaya njabootu Serigne Abbas Sall, kilifa yu baax yu tedd tabaarakallaa ya nekk Fass Touré, njaboot ak suñu sang suñu su bu tedd ba Serigne Hadi Touré, ak mbooleem xulafaaw yi bàyyiwuma kenn. Ñooñu ñooy suñuy bàyyi leer yu donn suñuy maami leer, di bàyyi leer yoo xam ne wallahi ku jëflanteeg ñoom xam leen, bu sa lisaanu maqaal mënul wax la faras daq waxoon jëriir, sa lisaanu xaal dana wax ne ko ulaayika abaa'i fa ji'naa bi mislihimu Ida jamaatna yaa jarirul majaamiu. Yal na Yàlla yokk seeni leer. Ñaareelee suñu nuyoo ci kilifa gu baax gu tedd gi doon sama wéttal. Fu mu mës a toog, ma toog ci ndeyjooram mbaa ma toog ci càmmooyam. Fu mu mës a tukki, ma bokk ca ña ko ñaareel ca tukki ma. Lépp lu mu mës a xalaat, ma bokk ca ñëm ko njëkk a wax. Muy suñu waajur gannaaw suñu waajur Mawlaaya Seydi Mouhamadul Amin Niass. Nit ku tedd ku baax kooku. Di kilifa goo xam ne kenn bañu ko, waaye ñu ko réeree nag dafa bari. Ñu ko réeree bari, mais kenn bañu ko. Lu tax kenn bañu ko? Dafa nekk ko di njariñal ñëpp, te nit lu mu bon bon du bañ njariñam. Te Seydi Mouhamadul Amin njariñal ñëpp la. Nit ki nag mën naa réere njariñam, mais du bañ njariñam. Te moom dundam bi ñëpp ci yëg seen bopp. Moo tax ba muy dund lu coow li bari bari mën naa wax loo d'accordut, mais bu yàggee rek nga ne Sidi waxoon na ko de. Mu wane gannaaw bu problème amee nga ne ah Sidi waroon na fay nekk wax ko de. Ñaari la ko Yàlla defal. Njabootam gi ñi ngi leen di sant. Cheikh Mouhamadul Hafiz ak ay rakkam ñi nekk France, taxawaay bu mat sëkk bi doon seen waajur taxawee ci gàmmu gi, taxawaay bu ko raw sax taxawee nañ ko ci. Kon yal na Yàlla dëgëral leen te dolli leen te dooleel leen. Suñu ñetteeli nuyu ñi ngi koy jagleel suñu ñaari bàyyi leer yu ñu dippee bis bi. Góor gu tedd di Alaaji Baabu Faat Ndaw, di nitu Yàlla piir, bokk ci ñi njëkk a jàpp ci maam Alaaji Abdoulaye Niass ba muy nekk fële ca Bambuk. Bi fi Seydi Sukayri dafa yónnee woon maam Khalifa ne ko dama bëgg nga utal ma saaw. Ni taalibeem yi bëri yëpp, Alaaji Baabu Faat Ndaw rek la ci xelam daj ne li ma soxla moo ko man. Te booba àll bi leer na, pour nga am rab wu ñuy tuddee saaw dafa jafe. Khalifa ne ko demal nga utal ma ko. Ñu teg ci ay fan rek benn saaw bàyyi ko ca àll ba, dugg dëkkam bi këy teggi kër yëpp jubal këram. Mu ne maam Khalifa yéeme moo may utloo saaw di ma indil saaw. Kon njaboota nga mi fi di njaboot gu tedd ak suñu waajur wu tedd wa Alaaji Baabu Ndaw. Baabu mooy tekki buntu ci làngu yaaram. Moom buntu la woon ci xam-xam, buntu la woon ci mbaax, buntu la woon ci njub, buntu la woon ci xam turu Yàlla ak génn waayu tur yi ak ban jamono lañ koy war a sikar ak ci ban lim lañ koy war a sikar. Ndax léeg-léeg nit jël tur xiir ca ba mujj lab. Moom nag Yàlla xamaloon na ko tur. Moo tax ba muy dund këram wala dëkkam moo doon gaaru ceer yi borom soxla yi. Mu dem waaye lam amee woon yóbbuwut ko ca jenn jëmmam jële nekkoon, tey tasaaroo na ci ay doomam ak ay muqaddamam. Kon suñu ñaari maami leer yooyu di ñaari muqaddami maam Khalifa Niass, ñi jël bis bi tuddee leen ko, seeni njaboot taxaw fi, ñi doyloo Oustaz Ndaw mu wax ci ñoom ñaar ngir temps bi, mais bu taxutoon ak temps bi ñoom ñaar ñëpp la ñu jox kàddu. Suñu ñetteeli nuyoo wala ñeenteel ba ñu ngi koy jagleel fédération bi. Su ma neexee sax ma ne fédération yi, gàmmu gi gàmmu fédération yi la, national ak international. Ñi nekk bitim réew, al Oustaz Hassan lim leen ñoom ñëpp dañuy yëkkati seen loxo, seen doole, seen wërsëg di ko def ci bis bi. Waaye ñi nekk fii Ndakaaru dañuy yëkkati seen wërsëg def ko ci, jàllar bi ko jël seen ñaq tuur ko ci. Ñoom kenn du ñoom. Lu ngeen fi gis mu baax ñoo ko taxawal, ñoo ko taxawu. Ñun daal mbaxana na rek ci jëmm ji, waaye ñoom ñooy jëmm ji jëmmal mbaxana mi. Kenn amul seen fay. Ñoom daal ñooy ndaw yi jara taxaw ne xawma kan, waaye yéen da ngeen di dem. Waaye li xew léegi, nit ku jëmul fenn nga teg ko ci benn studio di ko jay ne yow kenn mënu laa téye, da ngay dem, te fi ngay dem baaxul, te ñu laa téye. Waaye ñii ma gis Da ngeen di dem de, kenn mënu leen a téye. Suñu ñeente, suñu juróomeeli nuyoo, sama dëkkandoor yi defati nañ daan def rek, génn seen kër yi, dalal gan ñi, ñi seen loxo jot seen gannaaw rey nañ nag, ñenn ñi jënd ay xar, ñii jënd ay ganaar, ñoom ci seen bopp dajale nañ jox ma ñeenti nag ak ñaari gëléem. Kon maa fi gëni ay dëkkandoor. Dëkkandoor ya nag dafa yokk ren ba yegg si Pikin gii. Pikin moom waaju baax ji jël école am bi, daanaka jamiya bi ñu ñëpp ak ñu bari ci waa Ndukumaan yi foofu la ñu dal. Kon gàmmu gaa ngi gën di toxalu rek, di gën di yaatu, yàlla na gën a yaatu rek ci barkeeb Yonent bi, ci barkeeb Maam Khalifa Niass. Gannaaw nuyoo bi nag dafa mel ni wax ju gàtt lay doon, mooy ne dañu toll ci jamono joo xam ne dama seetlu ne ñeenti yëf dafa xew, te ñeenti yi xew yëpp benn baaxu ci. Ñeenti yëf dafa xew ci suñu réew mi, xew ci suñu jamono ji, te ñeenti yooya benn bu ci nekk mën naa tukkal àdduna, benn bu ci nekk siiw na tasaaroo te dara baaxu ci. Ñeenti bi ci njëkk daal dafa mel ni wax ju rëy dafa xew, wax ju rëy joo xam ne dafay xotti xormaay Yàlla, wala mu xotti xormaay yonantu bi, wala mu xotti xormaay diine, wala mu xotti xormaay nit ku baax, te ka koy wax du ko teg lu dul ci bakkanam. Boo laajee ñu ne lu muy wul, ñu ne day ut bës. Ngay wut bës nag ba ñu bës la ci safara, dara jaru ko. Te wax lu jara bàyyi xel la. Ki ko bind di Yàlla, di rabbul izzati wal jabaroot, ku bàyyi xel wax la. Wane na ko ci jëfam, wane na ko ci waxam, wane na ko ci jëfam. Ku bari mbindeef la, waaye mbindeefam yi li ñuy bari bari, la ca mën a wax moo gën a néew la ca mënta wax. Lim bind lu tuutee ca mën a wax, la ca des yépp mënta wax. Dafay bëmm wala muy meem wala muy sab wala muy def nu mën a defee. Te mbindeefam yi bari na ba mu waxal boppam ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Waaye ñoo ngi nit daal lañ ci askane moo mën a wax. Moo tax booy jàng xam-xamu mantiq, buñ ne alxayawaanu naatiq, nit rek lañ ca namu. Alquran ñëw dëggal ko ne arrahmanu allama alquran, xalaqa al insaan, allamahul bayaan. Kon insaan rek la wax ne allamahul bayaan. Kon ku bëri mbindeef, sa mbindeef yi li ñuy bëri bëri, nga tànn ca li mënta wax mu ëpp li mën a wax ngir bàyyi xel wax. Ñaareel bi, la mën a wax ak a néew di nit, waxee kaayam bi fi ko Yàlla installé, amul benn cër wala benn organe bu mu fa installé muy benn. Seetal sa bopp bi, sa làmmeñ wi sax nga koy waxee, mboolem organe yi ca nekk rek ñaar lañ, làmmeñ rek moo ki ñëw di benn. Bëta nga ca ñaar la, ay nopp nga ca ñaar la, ay tuña nga ca ñaar la, ay paxi bakkan nga ca ñaar la, ay xef ma nga ca ñaar la, waaye làmmeñ ñëw di benn. Moo tax mu ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Kon gis nga shafatayni da koo tasniya, aynayni mu tasniya ko, najdayni mu tasniya ko, waaye bi lisaan ñëwee rek mu mufratal ko. Wan ne sa làmmeñ wii di benn sax ci sa organu bopp bii, su fekkee wax yiw rek moo la tax a jóg te loolu tax ma bëgg nga def ko ci, doy na. Boo ci bëggee wax safaan ba xëpp na. Waaye mu namm ci tamit ne nit ku ne war naa bàyyi xel lim xam ëpp li muy wax. Li yàq réew mi ci ji jamono mooy nit ñi dañuy wax li ëpp liñ xam, ndax xam-xam kenn mënu koo am te amuloo ñaari organe, muy bët ak nopp. Boo leen ñàkkee ku la mën a joxati xam-xam nekku fi, xanaa Yàlla defal la ilham. Fokk Nga am bët booy xoolee xam-xam wala nopp yow koy déggee. Mën ngaa ñàkk bët dese nopp am xam-xam, mën ngaa ñàkk nopp dese bët am xam-xam. Waaye ñoom ñaar boo leen ñàkkee ndoor xam-xam neexatu fa. Yàlla nag ne boo gisee ma defal la sa bët yii ngay xoolee li ngay xam muy ñaar, defal la sa nopp yii muy ngay dégloo li ngay xam muy ñaar, sa làmmiñ wi ngay addoo li nga xamee ci ñaar yii muy benn. Dama bëgg li ngay wax gën a néew li nga xam. Waaye léegi nag li ngay wax dafa gën a bari li nga gis, li nga wax dafa gën a bari li ngay dégg. Su boobaa wax musiba rek moo fay nekk. Ñaareel bi, làmmiñ wi ñuy waxee fi ko Yàlla denc ak ni mu ko bàyyee xel, amul benn organe bu ko Yàlla dencee ñi moom ci cër yi. Xoolal làmmiñ fi ko Yàlla denc ni mu ruqee, mu jël 32 gardien ñi armé wu di wattu làmmiñ. Sa armée bi nag bët bu set boo xëyee yaa koy nàmm, xut soccu soccu bala ngaa tëdd soccu wala nga borosu yëpp yaa ngi koy nàmm. Mu yemu ci mu utal ko benn kaso goo xam ne da koo bétonné muy ñaari tuñ, tànka màbbuñu làmmiñ du wax. Waaye léeg-léeg làmmiñ sob nelawloo gardien yi, màbbu kaso ga, taxaw ca pénc ma wax luy tas pénc. Kon làmmiñ Yàlla bàyyi na ko xel ci jëf, waaye bàyyi na ko xel tamit ci wax. Bàyyi gi mu bàyyi xel ci wax, Yàlla nee na bari na ñu ma rëbb sori leen sama yërmande, lu leen ko yóbboo lu ñu wax, waxul luñ jëf de, lu ñu wax. Wa lu'inu bi ma qaalu, waaye waxul bi ma faalu. Kon jar na bàyyi xel. Ñaareel bi tamit mu ne kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluna illa kadiba. Kaddu gu rëy, kaddu ñaaw na, kaddu rëy na gu génn ci gémmañ. Nu ko xel war a mën a xalaatee ba làmmiñ di ko addu, te boo ko toppee tànk ya lépp ay nar la. Waxkati musiba yépp li ci ëpp ay fenkat la ñuy doon. Kon làmmiñ jar na bàyyi xel, suñu borom bàyyiloo na ko xel. Dafa bëgg ñun ñëpp ñu dellu ci wahudu ila tayyibi min al qawli wahudu ila siratil hamid. Bàyyi fi kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim. Yonent bi tamit ku bàyyi xel làmmiñ la. Bàyyi gim bàyyi xel làmmiñ moom yonent bi, Yàllaa ko ko wan. Ba muy defi mi'raaj dafa romb benn montagne, benn nag génn ca. Ba mu paree forcé waat bëgg caa delluwaat ci turu bi mu génnee mënu caa dellu. Mu doxaat gis ay nit ñi ngi tàngal siso di dagg seen tuñ ya. Yonent bi laaj Jibril ne ko lii nag ak ñii nag. Mu ne ko lii nag de mooy montagne bii nga gis nag wi génnee ci, bëgg caa delluwaat mënu ko. Yàlla lay wanal sa xeet wi waxkati musiba ya. Léeg-léeg nit wax ca loo xam ne moom ci boppam jéppi na boppam, ay mbokkam jéppi nañ ko, gor yépp jéppi nañ ko. Mu bëgg a delluwaat réparer kàddu ga du ko man, ndax accident bu ne mën nañ ko réparer ba mooy kàddu. Sa tànk bi mën naa damm gaa yi palaatar ko, wala nga dem ñu jàng ko. Sa nopp yi am problème gaa yi ñaw ko. Sa biir bi ñu xotti ko ñawaat ko. Sa el bi nga dem ci gaa yi, maanaam nga accidenté mu am ay jafe-jafe, nga seeti tôlier yi ñu defar ko. Waaye accident wu làmmeñ noo gën a defaree mu gën a yàqu. Bala ngaa dee nga ne jubluwuma ci woon lii, lii laa bëggoon a wax, gën a yàq rek. Boo noppee mu yàqu, boo réparé mu yàqu. Mu ne ko nag mooy nag wi génnee ci fu mu mënta duggaat, mooy wax loo mënta delluwaat. Mu ne ko nag ñii nga gis ñiy tàngal siso di dagg seen tuñ yi mooy waxkati musiba yi bokk sa xeet wi. Wax musiba muy mën a màbbu diine, di màbbu askan, di yàq am pénc. Ñoom la la Yàlla di wan sa xeet woowu ñu leen war a maanaam mbugalee ëllëg. Waaye dama ne sax ñu mel noona waroon nañoo dagg seen tuñe bala ñoo xegg àllaaxira. Kon yonent bi bàyyi na xel làmmeñ, kàddu moo tax mu ragal ko. Looloo waral mu wax ca waxam ju rëy ja. Benn bis Day wax ak Muaaz, Muaaz ne ko wa inna la mu'aaxisuuna bimaa natakallam. Yonent bi ne ko sakkalat ka ummuka wa hal yakubu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Nit ñay dem safara bu ñuy 100, 99 ñëpp seen ngóobitu làmmiñ moo leen yóbbu safara. Waxul seen ngóobitu jëf de, waaye seen ngóobitu làmmiñ la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaareel ku dem safara boo toppee tànk ya rek, la ko fa yóbbu ñaareel du lim jëf, mais la ko fa yóbbu ñaareel mooy lim wax. Ndax nit mën naa mucc ci jëf yu bon yu bari, waaye jëf yu bonu làmmeñ moo naqaree mucc. Léeg-léeg nit góorgóorlu ba mucc ci njaalo, léeg-léeg nit góorgóorlu ba mucc ci sàcc, góorgóorlu ba mucc ci naan sàngara, góorgóorlu ba mucc ci lekk alali jàmbur. Waaye nag góorgóorlu ba mucc sa làmmeñ wii, doo ci jëw, doo ci wax lu dul dëgg, doo ci wax lu rafet, lu ñaaw, ak a jafe. Lu jafe-jafe-jafe la. Yonent bi di bàyyiloo xel nit ñi làmmeñ ci lu bari, ci ay xadiisam yu bari mi ngi ko ciy wax, di bàyyiloo xel nit ñi làmmeñ. Ni mu ko bàyyee xel Aboubacar Siddiq mim yar di premier saxaabiyu bu mësoor buy gor dugg ci diina ji. Moom ragal làmmeñ ak kàddu yeggoon na ci, dafa yettoon benn xeer bu ndaw di ko sex. Bu waree wax yiw rek yàbbi xeer bi, bu yiw jeexee rek mu sexaat xeer wi. Mu ne day bañ làmmeñam rëcc ko, màbbu kaso gi, nelawloo gardien yi, taxaw ca pénc ma yàq. Ñëpp a war a roy Aboubacar, rawatina jamono ji. Seydina Omar ne ko maa la gën a ragal kàddu. Benn bis Aboubacar bett ko muy kaata làmmiñam ba muy nàcc. Aboubacar ne ko lii nag, mu ne ko haazal lisaan awradanii mawaarida suu, musiba mu ma dal sama làmmiñ ma ko yóbboo, bala maa mbugal ma mbugal ko. Man naa mucc ci mbooleem xeeti maanaam bàkkaar yi, waaye xeetu bàkkaar bi jafee mucc mooy làmmiñ. Omar di ko kaata ba làmmiñ way nàcc. Ibnu Mas'ud moom dafa daan wax ne ki jara àtte ñi tëj ko peine de mort mooy làmmiñ. Peine de mort daal ki ñu ko war a tëj duñ ko tijjeete ba mukk, mu ne ki ko xeyoo ci kaw suuf mooy làmmiñ. Kon bàyyi leen xel ci làmmiñ yi, bala ngaa wax xelaatal li may wax lu mën a jur. Te jamono jii loo fi wax da ngay dee, say sët ne seen bàyyi fi waxoon lii, muy gàcce gu am firnde, lu jara daw la. Réew mi nag ñeme kàddu lool, koo joxul kàddu sax mu mer, wax ni mu garaawee ak la mën a juddoo ni mu garaawee. Waaye toll nañ jamono joo xam ne koo ko joxul mu mere la. Te ñu ci bëri boo leen joxee rek la dof ba defoon la ñuy def, mooy wax lu ëpp. Dof bi dafa xëy mbokk ya jëm ne dañoo am ngénte, mu solu ne damay dem ca ngénte la, waaye su ma demee danaa rey liir bi. Ñu ne ko kon dañ lay bàyyi ci dëkk bi. Mu ne su ngeen ma bàyyi ci dëkk bi ma taxal dëkk bi, su ma demee rey liir bi, su ma demul taal dëkk bi. Gaa yi yeew ko, mbokk ya romb ko di dem ne ko ah yow lu la yóbboo lii? Mu ne wax lu rëy rek moo ma ko yóbboo. Kon wax ju rëy baaxut, nañ ci daw. Te Sénégalais yi suñuy mbokk, yàlla ñu nattoo wax ju rëy. Ba benn waaju saf xorom dafa ne bu ëllëgee bu ñu demee aljana, soo bëggee laaj appartement bi sénégalais yi nekk, jërul laaj gardien bi, taxawal ca buntu ba rek sànni sa nopp, fa coow la gën a bëree fa la sénégalais yi ne. Ma ne ko ma ci jaaxal, damay ragal ñi nekk fa di coow di coow bay déranger waa aljana, yàlla ne génnee leen ndax fii kat laa yasmauna fiha laghwan wala kidaaban. Loolu rek laa cay ragal. Moo tax leer na ma naññ ne ñaari coupe buñ ko tegoon, bu yeboo di coupe du monde Sénégal la koy jël. Coupe du monde góor ñuy fecc buñ ko tegoon Sénégal jël ko. Coupe du monde wax ju bëri soo ko tegoon Sénégal yi jël ko. Bala nga koo xam rek nga dem Màkka ca tànta ya ca Minan, da ngay mujj sax rus. Moo tax kon Liñ ëppale ci wax nañ ko wàññi, yokk ko ci liñ manqué ci jëf. Waaye jëf néew, wax bari, ngay yokk wax rek ba kañ? Te kenn mënta wax ba suqali sa bopp, xanaa suuxal sa bopp. Kenn mënta wax ba suqali saw askan, xanaa suuxal leen. Kenn mënta wax ba suqali sam réew, waaye loo leen mën a suqalee jëf. Moo tax alquran ne wali kullin darajaatun mimma amilu. Nit ñi ñi ngi amee daraja ak payoor gu kawe guñ koy amee ci aljana ëllëg, mu jural leen ay darajaat, ñi mucc ci ay darakaat. Fuñ ko jëlee? Mimma amilu, mais waxul ne mimma qaalu. Kon wax lum la may mën na la koo xeñ, waaye li xam solo, boo demee ba wax mënta ñàkk, waxal luy jariñ, bu jeexee nga noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw li yasmut. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Lii ku ca nekk da nga mucc. Te jamono ji bari na ku nekk ca kaso ga, boo toppee tànk ya wax ko ko yóbboo. Bari na ñaar ñu wanante gannaaw, boo toppee tànk ya wax ko ko yóbboo. Bari na ku rey nit te yëgoo ne yaa ko rey, te ki nga rey loo ko reyee kàddu gu bon gu ñaaw, mu koy xelaat di ko xelaat ba jëlee ca feebar, mbaa mu koy xelaat ba dee. Kon kàddu lu doy waar la, ñeme nañ ko te lim mën a jur dafa bari ci ak yàq. Nañ ko sóoraale bala ngaa wax li ngay wax, nga natt ko te xelaat sa bopp ne da nga taxaw ëllëg ci sa kanam borom, li nga waxoon nga waxaat ko. Loolu nag ku koy sóoraale da nga def nànk. Kon wax ju rëy dafa xew ci suñu réew mi, dama bëgg nañ ko xewil te xewal jëf ju rëy. Bu ñu xewilee wax ju rëy, fexe ba xewal jëf ju rëy, réew mi avancé, diine ji avancé, mbokk gi rafet, lépp baax. Waaye wax yàq rek. Ñaareel bi, suñ jamono ji dafa mel ni daal ñàkk kilifa dafa xew. Ku la mujj juddu gën laa ñemee ñàkk kilifa, bëgg a jël boppam def ko muy kilifa ak boppam. Jigéen ñu bari pareetuñ pour seen jëkkër yi xilif leen. Xaleel yu bari pareetuñ pour seen waajur yi xilif leen. Taalibe yu bari pareetuñ pour seen sëriñ yi xilif leen. Jigéen ñi koo ca dem, sëriñ bu mu yaakaar ne mën naa ñaan, lu mu koy wax, yëkkati dara weexal ko ne ko ñaanal ma sama jëkkër ji, lu ma ko wax mu def ko, lu ma ko laaj mu jox ma. Loolu kay mooy naa nekk kilifaam rek. Loolu rek lay tekki. Koo xam ne loo ko laaj mu jox la, loo ko sant mu def ko kay yaay kilifaam. Ndaw yu bari bala ñoo am kilifa rek dugg ci giraawaale guñ mënta génn, xulli seeni bët. Waaye da ngay nekk ak sa papa, nekk ak sa yaay, xamalu la dara. Say morom yi nekk ci mbedd mi liñ xam ci yow sa baay xamu ko ci yow. Loolu dafa xew. Taalibe yu bari nangu nañoo tënk ci këru diine, waaye nanguwuñoo tënku ci kilifa ak diine ga. Su fekkoon ne kilifay diine yi li ñuy tere yépp taalibe yépp bàyyi nañ ko, li ñuy digle yépp taalibe yépp def nañ ko, lu bon dootu fi amati. Waaye di nangoo tënku ci këru diine, waaye doo ca nangoo tibbee, mbaa nga cay tibbee te doo ca tënku, moo bari. Koo gis rek dafa bëgg a soppeeku kilifa ak boppam, gaaw a ut kaala goo xam ne mën naa yeew gétt ak nag, loo koy doyee? Yàkkamtee woote ak yàkkamtee feeñ. Koo wax mu ne man de ganaar ak kenn nenuma, wala mu ne man de ganaar ak kenn boofuma. Ab nen bu bañee ku ko boof ci omelette lay mujj. Tàngal dëwlin nag ba mu sens, nga jël nen ba sotti ko ca muy yooxu rek, moo tax mu omelette yooxu rek, foo tollu dégg jooy ja. Kon nañuy bàyyi xel nangoo am kilifa. Ku la gën a am kilifa gën laa tedd, ku la gën a am kilifa gën laa baax. Sëñ Mbay Jaxate dafa daan wax ne am kilifaay li am solo, ku ko am am nga solo, ku ko amul amoo solo, ku wéeruwul neex a ba max. Nañuy tënku ci kilifa yi. Soo demee bay ut kilifa gooy tënku ci moom, fexeel ba buy ut kilifa gu am kilifa. Kilifa gu am kilifa dafa lay sonal.
Kilifa goo xam ne bakkanam a ko xilif, saytaane xilif ko, àdduna ilif ko, bànneexu bakkanam ilif ko, nga bëgg mu ilif la, dafa lay toroxal. Waaye demal seeti kilifa goo xam ne moo xilif bakkanam ci néewi nelaw, xilif maanaam saytaane ci néew lekk, ilif bànneexu bakkan ci néew wax, ilif maanaam àdduna ci nangoo wéet pour mën a wéetal boromam. Moom la maam xalifa ne li anna julla fuqaha zaman yaquuduha ahwaauha bi rasan qad amarat nufusuha al amara wa qaadaha shaytaanu fi maxtaara. Waaye ku ut kilifa goo xam ne am na ñeenti kilifa, yow yaay nekk juróomeelu ñi muy toroxal, ndax ñeent ña toroxal nañ ko, yow mu ñëw toroxal la. Kon nañuy bàyyi xel ci ut kilifa gu mat, te suñuy maami leer yile, suñuy bàyyi leer yiñ fi bàyyi, bu ci nit néew wërsëg ba nga xeeb ko, bu ci nit ñàkk xam-xam ba nga xeeb ko, bu ci nit suufeel boppam ba nga xeeb ko, koo ci xeeb yàqu. Maa la ko wax, koo ci xeeb yàqu. Ñàkk kilifa xew na, nañ ko xewil te jéem a xewal am kilifa. Taalibe yi nangoo tënku ci kilifa yi diine yi, jigéen ñi nangoo tënku ci seen jëkkër yi, seen kilifteefu jëkkër yi, xale yi nangoo tënku ci seen kilifteefu seeni waajur. Su lii amee rek jàmm na ñooy. Ñetteel bi, dañoo toll jamono joo xam ne dafa mel ni daal jël diina ji def ko ay camp, ñii far fii, ñii far fii. Bu ñuy xëyee saaga ñii ba ngoon jot am ñu leen tàcc, ñii xëy saaga ñële ba ngoon jot am ñu leen tàcc. Te ñoom ñaar ñooña ñëpp boo toppee seen tànk yi la ñuy mbubboo kenn doxu ko ca. Kii ne salafiya la, kii ne suufiyu la. Waaye dama ne suufiyu piir du xas salafiyu, du ko tal. Salafiyu piir du xas suufiyu. Ku cay xas sa morom mbaa nga koy jéemal ayibal rek, la ngay sukkandiku ne moom nga doxoo ko. Jullit warul jéem a toppatoo ayibi moromam, na ko ayibi boppam doy. Jéemal lu ñu koog lii la wax, waaye jamono ji nit ñi dañuy jonkanu nit ñi comme soccat. Wax joo wax am na ñu bon ñu koy jéem a jonkanu. Seet ne ah lii de lii la fa wax, nga xëy rek publier ko ci internet bi. Soo seetee seet mënuloo, nga fexe dagg kole dagg kole. Alquran ji boo ko doon dagg kole sax kenn du ko mën a dégg. Boo ne woon fa waylun lil musallin rek xem ca ne sadaqallahul azim. Kon ñi nit ñi bàyyi julli. Dagg kole yooyu tey dugal nañ ci kilifa yu bari, wax loo leen luñ waxut, ngir jublu ci nit ñi suuxlu leen, jublu ci nit ñi seexlu leen. Ña koy def foog ne dañuy yéeg, ñii dañuy xees, te fekk ñoom dañuy gën a xees rek. Ki yàlla bind ci xees kenn mënu koo teree xees. Ku yàlla bind ci xéeg bu ñëpp xëyoon di yàq ab deram keroog lay gëj a xéeg. Kon nañuy bàyyi xam ne ñun benn noon lañ am, mooy ki contre l'islam. Suñ demee actuellement àdduna bi li fi dund 7 milliards presque, li ci yonent bi am ci njaboot matul 2 milliards. 5 milliards yépp ñi ngi ci yeneeni camp. Booy wuti noonu doo wuti ñooña. Boo amee looy wax doo fexe ba ñooña nga wax ak ñoom ñu ñëw ci diina ji. Mais ku xas nekk ci diina ji ba pare loo koy ayibale? Est-ce que yow yaay fay julli, yaa xam li ci pas-pas yi ba tax nga ne kii baax lewul, lii a baax, foo ko teg? Yooyu nañ ko bàyyi, li muy yàq ci diina ji di ko bloqué bëri na lool te dara rafetut ci. Kon nañu bëggante la yonent bi ne woon, masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi. Waxaat ne al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu baaduhu baadan. Yàlla ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Jullit menn mbokk mu wér la am, mooy mbokkam jullitam. Yow daal boo gisatee ku ne ashadu an laa ilaha illallah, mu wax ko, mu yow nga wax ko, kookaay sa mbokk. Lii lay pratiquer diina ji nag, sa yoon nekku ci, yow fayoo.
Soo ko gisee loo xamut sañ nga koo laaye biir, ndax ad diinu an nasiha. Waaye bu génnee cadre laaye biir rek yàq la. Waaye li xew mooy laa ilaha illallah buy contre mbaa muy xeex ak laa ilaha illallah, loolu baaxut. Loolu nag Yàllaa ko nattoo xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen xeet ya jiitu woon seen yonantu ya lu leen mos a yàqal rek ca biti lay bàyyee ko, mais nekkul ci biir. Aadama li ko doon yàqal ci biti, yonantu Yàlla Noox ci biti, yonantu Yàlla Ibrahima ci biti, yonantu Yàlla Isa ci biti, yonantu Yàlla Muusa ci biti, yonantu Yàlla Muhammad sax ci biti. Waaye xeetam wi nag lu ko yàqati ci biir la, waaye nekkatul ci biti. Moo tax Aadama benn noon, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, jeex na. Yonentu Yàlla Noox noonam ya mooy nitam ña nga xam ne bokkut ak ñoom pas-pas, ba mu mujj xajoowuñ ko, xajootul leen, mun a rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Yonentu Yàlla Ibrahim ña ko doon kontur nekk ay noonam tere koo nelaw, bokkuñ pas-pas, ba mu taxaw ne fa man tabi'anii fa innahu minni wa man asaanii fa innaka ghafurur rahim. Yonentu Yàlla Isa ña ko doon yàqal di ko sonal bokkuñ pas-pas, ba ne in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ba ci yonentu Yàlla Muhammad sax noonu. Waaye keroog ba yonentu bi sàngoo suuf ba bis ni ki tey, li ëpp ci lu yàq diine wala mu yàqal ab julit, boo toppee tànk ya rek moromam julitam moo ko ko teg. Moo tax moom teelul na ko gis ñaan ko Yàlla, mais Yàlla d'accordut. Yonentu fa ne ñaan naa sama borom ñetti ñaan, mu may ma ñaar ña, delloo ma benn ba. Dama ne ko woon lu jamono yàqu-yàqu, sama xeet yu bari mooy Yàlla, bu leen mbugal mbugal mu bàyyeekoo ci suuf jëm ci seen kaw di leen matale comme ni nga ko defee woon nitu yonentu Yàlla Noox ya. Bu leen teg tamit lu jamono yàqu-yàqu, bu leen teg mbugal muy bàyyeekoo ci kaw dal seen kaw di leen maasale ni nga ko defoon ci nitu yonentu Yàlla Luut ya. Lii la yonentu bi ñaan. Ba mu paree mu ne dimbale ma ñoom ci seen bopp nañ juboo, na seenu ay muccante ci ñoom, bu ci kenn lor sa morom. Yàlla ne ko ñaar yi nangu naa, mais benn bi dama la koy delloo. Sa xeet wi lu leen yàqalati rek ci seen biir lay baxee ko. Moo tax mu ne sa'altu rabbi allaa yuhlika ummati bis sanati fa ataaniha, wa sa'altu rabbi allaa yuhlika ummati bil gharaqi fa ataaniha, waaye wa sa'altu rabbi allaa yuthiqa ba'duhum ba'sa bahdin, maanaam fa manaaniha. Lépp lu yàqal xeet wi, laa ilaha illallah buy xeex ak laa ilaha illallah rek la. Jëlal Aboubacar Siddiq, 2 at ak ay weer la toog, 11 fan ba mu ko toogee ci xilaafa ak yonent bi rek la xeet bi def ñetti xaaj. Benn bi na jël nañ lépp diine, duñ ca delloo dara, ñoo ñaari ñu baax ña. Beneen xaaj ba ne dañuy delloo lépp diine, duñ ca jëlati dara, murtad. Beneen xaaj ba ne benn tànk bi ci biir, benn bi ci biti, dañ tudd baatu seede bi, dañ julli, dañ dem Makka, dañ woor, mais duñ joxe asaka. Mu takk xare na day xeex ak ñoom. Omar ne ko naka ngay xeex ak ku wax laa ilaha illallah? Kon laa ilaha illallah foofu la njëkk a xeex ak laa ilaha illallah. Mu ne ko yonent bi ne amara, maanaam umirtu an uqaatila annaasa hatta yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, fa in faalu dhalika asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi haqqil islam. Ñii wax laa ilaha illallah ngay xeex ak ñoom, foo ko teg? Mu ne ko law mana'uni iqaala ba'irin kaanu yu'adduunahu ila rasulillah sallallahu la qaataltuhum. Xeex ba dem ca diggante ba la ca dee, boo jëloon 27 guerre yonent bi guerre yépp nga teg ko à part nga ca dee, jël benn guerre bi la ca dee moo ko ëpp. 500 ñoo xam ne seen dënn yi alquran nag ci lañ dee. Seyduna Omar ñëw toog, la koy lay monte kuuba ba muy dee, kay wax laa ilaha illallah nga ca. Defar leen sàppe yi rek, ku nekk ci première sàppe bi jam ko paaka. Ñi leewu yóbbu këram, indi soow, mu ne soow mee ji ñëw, su ma ko naanee dee te mënuma koo ñàkk a naan. Yonent bi nee na moon soow nga gën a bëgg, moom ngay mujj a naan.
Mu naan ko rek waccu, xamuñ deret la naan, xamuñ soow la naan. Ñi xam ne jam-jam ba yegg na ca xol ba mu génn ci, mu génn àdduna. Seydina Usmaan ñëw toog, ñay monte kuuba ak la koy dal ak fam ko fekk. Ba muy jàng suratul Baqara aya fa sa yakfikahumullah, ñi rey ko ba dagg loxo soxnaam, laa ilaaha illallaah nga ca. Seydina Aliyu ñëw noonu julleeg fajar mag wala muy dem di julli ci suba, ñi tërlu ko ci Abdurahmaan ibnu Maljim, jam ko mu doxee ca dee. Ke ko wuutu di Xasan, jabaram miy wax laa ilaaha illallaah moo ko mujj rey. Xuseynu ñu ngi ko rey ca Karbala ñuy wax laa ilaaha illallaah. Moo tax daana wax moom yonent bi ne ida waqaa sayfu ala ummati lam yurfa ila yawmi alqiyamati. Jaasi bu xasee tegu ci loosu sama xeet bi ba yowmal qiyaam dootul yëkkatikooti. Jaasi ja tegu na ci loos wi. Li ñu rey ci ay boromi xam-xam, li ñu rey ci ay wëliyu, li ñu leen agressé ci ay kàddu yu bon ba bis ni ki tey kenn xamul ni mu toll. Kon xeet wi yonent bi sécurisé na ko. Luñ bon bon bon, donte yegg nañ ci bon ba mel ni nit yonent yàlla luut ya ci góor jigéen, du tax mukk yàlla xalak du ngir ruse ñu ne yonent bi. Pourtant góor jigéen ya ñu alagoon ci nit luut ña 4000 personnes lañ, ñoom ñëpp 4000 rek lañ, 4000 nit. Est-ce que tey li fiy góor jigéen ëpp na 30 millions? Kon bu ñu yàlla alagut ba tey, ñaan ak yonent bi moo ñu fi bàyyi. Ne saaltu rabbi allah yuhlika ummati bi sanati fa ataani haajooju moo ñu fi bàyyi. Waaye mbon googa gi ko gën a raw mi ngi fi tey, yàlla rusuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Demeet su ma bañ a toon ne wal kaffu amma sajara baynahum gi téere yi tere, ma wax la la dox ci seen diggante yépp. Waaye damay koy tudd tuddam mbëmbëstal rek pour wan la ne la jaasi ji ba mu yëkkati ko ci jamonoy saxaaba yi la ba bis ni ki tey. Ñii seen jaasi yi ngànnaay lañ am jëmee ko ci seen moromam julit, ñi yore seen ngaas seen maanaam seen jaas yi làmmeñ wu bon jëmee ko ci seen moromam julit. Loolu nag lu doy waar la te lu jara baxi xel la. Jaamu yàlla bay bëgg a dee, li nga amoon nga dajale ko jox ko sa nawle nga dem safara, dara jaru ko. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul mos na ko wax mel mbokk, mbaa nekku leen ca dëkk ba di lakkante ay sàq. Mu ne ko Mbàkke, nit dana bay ba am sàq di ko lakk. Mu ne ko ah kay, lakk sa sàq du dara, nawet nu mu méttee nga bay tawte sonn fu ne nga jaar fa ba am loo war a mën a dundee, jékki-jékki taal ko. Noo ko taalee? Mu ne da ngaa wax lu bon ci sa moromam nit, li nga amoon ci lu baax ñi mujj fayee ko ko, jël lu bonam këppal la ko nga dem safara. Lu ko jar? Yooyu yëpp nañ koy daw. Xam ne ñun jullit ñëpp mbokk lañ. Pas-pas bu ca waay mën a am, kuréel bu ca waay mën a yëngatu, tariqa bu ca waay mën a jaar, comme ma ngay wax laa ilaha illallah rek, jàppee ko muy sa mbokkam jullit. Nga dem jéem a lijjanti ko waxut laa ilaha illallah, fooy jaar ak moom. Te moom boo koy lijjanti sax, wala tujaadilu ahlal kitaab illaa billatii hiya ahsanu, moo koy jar a bàyyi xel. Beneen bi dafa mel da nga toll jamono joo xam ne xotti xormaay mag ñi, di yàq seen der, di leen wax loo luñ waxut, di leen jëf loo lu ñu jëfut. Ku xëy génnee benn photo ci mag ñi wax ca lu la neex, léegi-léeg nga taxaw dugg ci internet bi saboté seeni way. Loolu dafa xew, te am na ñoo xam ne ku leen ñàkkee xorma yàlla toroxal la. Am na ñoo xam ne ku xuus ci seen gor, ci seen der ya, da nga dee ci jënd ordonnance. Am na ñoo xam ne ku leen song billaahi da nga gàtt fan, ku leen song da nga am ak texe xadi. Yàlla leen aar, dugal leen fa mu leen làq, maanaam loxol yàqkat yeggut fa. Bu ko jéemee yóotu nag yàlla dagg loxoom ba. Kon tooñ danay ëppante doole ci borom yi garaat. Boo dajoon ak benn xale ci mbedd mi mu wax nga ne ko waxoo dëgg, procureur wax nga ne ko waxoo dëgg, li nga wax ñaar yi benn lañ, mais ñaar yi dañoo jëmul ci ñu amul garaat. Kii nga wax ko dara fekkul la ci, kii nga wax ko dem ca kaso ga. Noonu tamit la lislaam mel. Boo cay góorgóorlu da ngay am garaat. Première garaat bi lañ yàlla njëkk a taggal mooy nga nekk muslim, ngay daw uti garaatam nekk mu'min.
Nga nekk ca ba am garaatab muhsin, ca ngay demee ba nekk waliyu, ca ngay demee ba nekk maanaam xutbu. Yooya yëpp ay garaat la yu yàllay takkal. Ñooña nag ku leen tooñ mi ngi mel ni nga tooñ ku garaate fii. Boo leen di laal di alko. Jar nañoo bàyyi xel. Xasante bi dafa cee bëri, te boo toppee tànk ya xam nga li koy waralam. Réerante rek, réeroo rek. Danga maa réeree ma réere la, bëgguma laa xam, bëggoo maa xam, bëgguma xam sa kilifa gi, bëggoo xam sama kilifa gi. Ne nag faw danaa wax ci yow, doo wax jàmm, mënul nekk. Buñ la indilee ay téeréem doo ko jàng, doo ko liir, xamoo ci moom dara, te ne da nga wax ci moom, doo wax jàmm. Te ki ngay réere ba di ko xas, boo ko xamoon sumil ko dàll, da nga yëg ne yàlla rekk la bëgg. Jar na bàyyi xel. Kon réer bi gën a bon ci réer yi mooy réer ba pare te réere na ngaa réer. Réere nit ki mbaa nga réere la muy dund te réere na nga koo réere. Wa min ajabil asyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri moo bëri. Kon nañ jéem a xamante. Yaa ayyuhan naasu bi ko yàllay wax, inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila, lu ca teg li ta'aarafu. Ñun nag dañ ko wattee li tajaahalu. Dañoo bëgg a réerante tey waxante ci suñ biir, duñ wax jàmm. Beneen bi bokk na ci li ko waral xastante bi, fàtte say ayib di jéem a fàttali ko ayibi jàmbur. Te ayibi jàmbur yi ngay yittewoo wóorul la. Yow say ayib leer na la nàññi, lu la leer nga bàyyi ko fa di wuute lu la leerut, amul njariñ. Yonent bi nee na ida aradta an tadkura uyuba gayrika fadkur uyuba nafsika. Soo bëggee tudd ayibi jàmbur, tuddal sa ayibi bopp. Jàmbur boobu li ayib yooyu bari bari kenn du la ko laaj. Yow say ayib lañ lay laaj, moom la ñuy régler ëllëg. Nit ku nekk nag say ayib bu la itteloo, nu may def ba teqalikoog moom, li ma ci am ak a néew, nu may def ba sama borom jéggal ma ko, da nga am beneen itte lu dul loola. Beneen bi ci tegu bokk na ci li koy waral yore bëti njugub. Boo bëccëgee doo gis, bu guddee nga gis. Te njugub ga la wala ca bëccëg ba la. Lu baax lu fi ñu baax ñi def, sa bët yi da cee gumba ba mënu koo gis. Ngay jéem a ut ay lëndëm lëndëm di leen ko créer pour jublu ca nit ña bàyyi leen. Maam Xalifa ne boobu doxut. Taasul xifaasu la dan nahaari wa fi duja ka uqaabi jawwin naasirin rannaani. Mu ne yore jikkoy njugub baaxut. Bu guddi jotee nga gis, bu bëccëg jotee doo gis. Beneen bi mooy attee sa bopp nit ñi dana koy waral. Xool sa bopp nga bari ayib, taq ripp, ne comme damaa taq ñëpp a taq, comme man nii laa mel ñëpp nii lañ mel. Ku attee sa bopp nit ñi da nga juum. Yàlla bind te yemalewut, annaasu muxtalifuun. Beneen bi ci tegu, d'accord ne gaa yi baax yi fi neexoon baax nañ, mais biñ deexee ci la mbaax jeex. Ku koy wax sax kenn gënu laa bon ci jamono ji. D'accord naa ne Cheikh Omar Fouti yu ku baax la, Alaaji Abdoulaye Niass ku baax la, Maam Alaaji Malick ku baax la, Xaadimu Rasul ku baax la, mais nag léegi ñi fi ne nga bëgg a jël mbaax tëgg di ko tëgg ci jamono, mbaa nga bëgg koo tëgg ci place. Yonent bi ne ida samicta rajula yaqul halaka nnaasu fa huwa ahlukuhum. Ku ne gaa yu baax yi dem nañ, ñi fi des kenn baaxatut, yonent bi ne ña fa des yaay ka ca gën a bon. Kon loolu jar naa daw. Yàlla mbaaxam gi du dañ di ko joxe, ku góorgóorlu mu dimbali la ca. Waaye diw dee na, kon foofa dara desatu fa, nangam ak nangam, ku koy di wax yaa gën a bon. Kër goo dem am na ñuñ fa xamut, ñoo xam ne ñoo gën a baax ñañ xam. Kër goo dem am na ñu fa siiw ci xam-xam, te am na ñuñ xamut ñu leen raw. Wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. Yàlla dafa bëri ay soldaar, ni ko Siid lim daan waxee, yu mu waafal yu kenn xamut ci kër yépp. Bi ci tegu, singili nag dafa cee nekk. Nit ki boo ko singilee mere ko, guuxal ko ay lex, xonqal ko say bët, ne ko nañ wax, da ngeen di xeex.
Yow da ngaa singili ku jàpp tariqa, jàpp ne diineem matut. Yow nga singili ki jàpp tariqa ne diineem dafa ëpp, foo ko teg? Te yéen ñaar bu ngeen waxtaanoon rek mbaa ngeen bokk dund lu mat weer rek, da nga yëg ne ndeke ñun ñaar ñëpp Yàlla rek lañ bëgg. Dañoo bokkut buntu yuñ koy wutee. Nga naw loola, nga nawloo ko, mu naw loola. Waaye nag boo singilee nit ki ba koy wutal tur wu ñaaw, mu singali la utal la tur wu ñaaw, mënoo gisati lu baax luñ la wax ci moom, loo gisati. Waaye koo ci wéet ak naw ko. Singili googu sax moo ñu dal ci daara yi. Gaa yi jéem a waxal daara, ñu naan ay droit de l'homme lañ. Ñenn ngi nekk ay journaliste yoo xam ne mun naa am seen métier ma nam waroon a mel melu ko. Te léegi journaliste dafa bari, ñëpp moom lañ daanaka. Ku romb ab accident yaa koy photo publier ko, commencé ko commentaire. Loolu mooy liggéeyu journaliste di, te amoo benn diplôme. Lu mel noonu nag dañoo bëri ci métier mi di wax ci daara loo xam ne lu ñaaw la, lu bon la, comme image bi xewoon Njaañ. Xale boo xam ne lim def ñëpp xam nañ ko, ba tax ñi def ko liñ ko def. Nga gis koo xam ne lim def xamaguñ ko, wóorul sax moo def, ñi def ko liñ ko def, waaye waxoo ca dara. Kii nag leerle nga cay wax, foo ko teg? Xale boo xam ne wóor na ne dafay daw, te bu dawee du ñibbi kër baayam, mbedd mi lay dem, te mbedd mi ku ne ngi ci. Mën naa dajee ku ko tëddee, mi ngi ci mbedd mi. Mën naa dajee ku ko jaay, mi ngi ci mbedd mi. Mën naa dajee ku ko rey, moom nga dégg démb ku ñu rendi gisuñu bopp ba ba léegi. Nga ne naa ko dawal loolu lépp bala caa yegg, tànk yi muy dawee ba mën a yegg ci lii naa ko xeew, lii rekk la. Yow man waajur wi sax maay uti seen gi jox la ko, nga xam ne kii maa ko jur mais bañuma ko, dafa am lu ma ko bëggal rek. Li médecin bi tiim biiru nit ki di ko xotti, nga ne dafay yàq, waaye bu paree nga xam li mu doon def. Yow nag nga dajeeg waa ji, police bi dajeeg moom, wóoragut waajee def ak deful, mu ne ràpp loxo ya. Droit de l'homme waxu ko dara, loxo yu ñu yeew te wóorul sax waajee def, tànk yu ñu yeew te mu wóor ne waajaa def, nga wax foo ko teg. Te pourtant loxo ak tànk ñoo xem garaat ci làngu yaaram, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di jigéenal di ko tasniya. Ñoo am garaat ci làngu olof, kuy jàng wax looy wax tànk, loxo, nopp. Ba nga ne tànk rek ne loxo. Boo seet ci alxuraan fu Yàlla tuddee loxo tudd nopp, tudd tànk li gën a bëri. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna lu ca tegu aydihim. Inna lazina yuhaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqataa aydihim lu ca tegu wa arjuluhum. Kon ñaareel fu Yàlla tuddee tànk tudd loxo. Te am na ci nit ñi ñoo xam ne ku leen waxoon ne ma yeew sa tànk yi mbaa ma yeew sa loxo yi, boo ci tànn mu ne yeewal samay tànk, fu ma dem danaa am lu ma yóbbu. Oto yaa ngi fi, jakarta yaa ngi fi, sareet yaa ngi fi, avion yaa ngi fi, métro yaa ngi fi. Buñ ne sa loxo yi nag nga ne boo yeewee sama loxo yi fu ma dem maa fa yóbbu sama bopp, mais lu ma def maa ko defal sama bopp, su ma lekk ak su may dem wanag ak lépp. Kon am na ñoo xam ne yeew seen tànk yi moo leen gënal yeew seen loxo yi. Waaye yow loxo yu ñu yeew waxoo ca dara, loxo yuñ tànk yu ñu yeew te mu leer nga wax ca. Est-ce que singali wuñ daara yi? Benn. Te kat kay wax loola gis na ñaari mbër yuy bëri, ñi autorisé leen ne man ngeen a dóorante, dóor fan, ñu ne mën nañoo dóor fépp. Man ngaa dóor ci biir, dóor ci gannaaw, dóor ci kanam. Ba am na ki ñu dóor seen biir ya am problème, ñii ñu dóor leen seen maanaam seen xar-xaram yay nàcc, ñii ñu dóor leen ñu ñàkk bëñ. Te la coow lay bëri bëri, droit de l'homme ak arbitre ba yëpp dégguma lu dul ñu ne yóbbu na ko ardo dong, ardo rek laa dégg, xamu fa ardo nekk nag. Waaw, kon bu sëriñ daara bi yeewee mbaa mu dóor mu gaañ, te ngeen ne yóbbu na ko ardo rek mu jeex.
Waaye kenn du ko wax. Te li ma jaaxal, amul benn mbër buy bëre lu dul balaa bëre danañ tudd ay palmarèsam. Sëriñ daara yi daal ñoo amul palmarès. Ku ciy bëre da nga dégg ñu ne waa jii de 15 combats la amagum, Yàlla may na ko 12 combats yëpp victoire la, ñaari défaite la am ak benn match nul. Loolu laa dégg ñuy wax ci saa Kaolack, xawma saa Thiès, waaye mosuma koo dégg ñuy wax ko ci sëriñ daara. Su fekkoon dañu wax ne waa ji nattu bi dal ci njàngale mi, ay la éwén année sangam la dugg ci daara, da doon bay mbaa muy yalwaan, ndangami at la fa am mokkal, bi mokkalee dafa dem beri daara, daara jooju bi mu ko bereeg léegi nangami nit ñoo fa fer iji, ñii ñoo tollu amayata, ñii ñoo tollu Yaasin, nangam ñoo fa wàcc xaaj suuf, nangam ñoo fa mokkal. Ci biir loolu nag ci la ko accident bi fekk. Kon de dana rafet, waaye daal benn défaite bi la ñu jël muuree ko victoire yépp ba mel ni kii musul am benn bu rafet, génne image bi nu mu gën a ñaawee. Moo tax borom daara yépp ku wax ak ku waxul ci xottu nen lañ toog. Ku Yàlla jox daara ku ne man ngaa yeddu sa kër fanaani kaso. Yor la yore ay xale mën nañ mat 400 mbaa ñu mat 500 mbaa ñu mat 3000, kenn warta feebar. Waaye bu feebaree woon kër baayam dara newu ci. Kenn warul dee, kenn warul gaañu. Ñii ñëpp lu ci am ñu ne yaa négligé, yaa ko def. Buñ toppee tànk ya nga dem kaso. Loo def ci lu baax lum rafet rafet bu paasee fàtte nañ ko. Lu la dal ci liggéey bi nag ñu siiwal ko. Yal na Yàlla wattu borom daara yi, yal na Yàlla wattu borom daara yi ni mu wattoo téeréem bi. Kon nañu bàyyi singilante bi te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ. Weddi yombut. Bala ngaa weddi ñetti sarta moo war a dajee ci yow. Kenn warul weddi te fekk dajaluloo. Danga war a dajal sariya bi yépp minal alif ilal yaa. Soo ko dajalee nag, imaamu Saaraay ne attention, 300 xam-xam ak 14 ñu ngi lay xaar. Boo naanut ci kaasu wilaaya tur ya sax mënoo ko xam, waxuma la xam-xam ya. Sariya bi bi ko Yàlla wàccee ci yonentu ba léegi ñaar a ko mos a dagal, ñaar amul ñett. Yonentu bi dagal na sariya bi yépp. Ki ko ñaareel mooy xawsu, ki doon yonentu bi, te jamono ju ne kenn rek lay doon, du canapé mais fauteuil la, kenn cay toog. Kooka nag ku mën a doon moo xam ak fu mu mën a bokk ak fu mu mën a dëkk, lépp sariya xam na ko. Koo waxati ku dul ñaar ñile, alimta shay'an wa ghabat anka asiyaaw. Yonent bi nga xam ne moo dagal moom la Yàlla ne ko wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Kooka dagal na. Ki ko donn tamit nag dafa yore maqaamaam ba Yàlla rof ko dagal sariya lépp. Yow nag boo dagale ko di weddi li ngay weddi bu bokkee ci loolu foo jëm da ngay torox. Maam Alaaji Maalik wax na ko man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin dharia. Maam Xalifa ne wa shartu fil inkaari, wa shartu fil inkaari, bala ngaa mën a weddi, wa shartu fil inkaari ilmuka bima xawat mazahibu jamii al ulama. Loolu yombut. Mu ne ñaareel ba waruloo weddi koo bokkul ak jamono. Gaa yi nag léegi dañuy weddi koo xam ne dee na bu yàgg, nga xas ko yàq deram, koo musul gis, mën na xam sa papa sax musu koo gis, nga bind ci moom téere, wax ci moom lu la neex, publier ko. Te buñ la laajee waaw téere bi nga bind ci Cheikh Omar Foutiyou, nga bind ko ci maanaam Cheikh na Tidiane, bind ko ci Xaadimu Rasuul, wax lu bon, waaw ana li nga bind ci Abi Lahab, ana li nga bind ci Abi Jahlin, doo ko wane. Loolu lan la lu muy niru? Halla badata qablahu bi nukuri ala abi Jahlin raisil kufri summa tura musanniyan bibnil xalaf Abil maqtuli xaqan issadaf. Beneen bi waruloo weddi lu dul ci masalatu ijmaaiya, masala moo xam ne ñëpp ci dëppoo ne nii la, waaye masalatu ixtilaafiya kenn waru cee weddi kenn.
Xaala ju am xiila kenn waru cee weddi. Waa ji ne xaala, nga ne lu tax nga xaala te xiila nekk fi? Kii ne xiila, nga ne lu tax nga xiila te fekk xaala nekk fi? Te dama ne Yàlla kenn la, ñëpp ci dëppoo. Yonantu bi, yonantu bi Yàlla la, ñëpp ci dëppoo. Julli juróom dafa war, or weeru koor, joxe asaka, jàng alquran, fonk say waajur. Waaye cey buñ demee ci nuñ koy defee rek, détails yi commencé. Xaala joo gis am na xiila ju nekk ci peggam. Kon nag détails yooyu baaxut. Dana la yóbboo tey waa ji ñëw gannaaw tàkkusaan, bëgg Yàlla mu julli ñaari rakkaa. Yow masabu Maalik nga jàng, nga dal ci kawam, foo ko teg? Kii tamit ñëw gannaaw tàkkusaan, bàyyi ñëw toog, au lieu que mu julli, nga ne ko lu taree julli tey? Wala ngay wax am na foo ko teg, mais kii li muy wax am na fu mu ko teg. Loolu baaxut. Kenn ku ne la nga ca ngëp na nga ko téye te bañ a contre sa morom. Kon masalatul ijmaa yi la ñuy dalante, waaye ixtilaaf yi kenn waru cee contre kenn. Wa sartu fil inkaari an yakuna maanaam mujmaan alayhi qablu yaqina. Loolu la maam Xalifa wax. Masalatu ijmaaiya ci la ñuy mën a dal nit. Wa sartu fil inkaari an yakuna mujmaan alayhi qablu maanaam yaqina. Boobu kon dañ ko ci bara bàyyi xel bi ci tegu. Bala ngaa mën a weddi, na fekk nga bañ a def weddi goo xam ne tabaarakallaahu mooy li xew rek. Jël sa kilifa bëgg koo def entreprise, loo ko yëkkati xeeb ko. Kilifa guñ tudd sa kanam nga daane ko ngir bëgg a dund, jaru ko. Yàlla nee na seen kilifa yu baax yi du ma leen ko laaj, du ma laaj kenn ñim baaxle, mais dama leen di laaj li ngeen baaxle. Waaye bu ñu doon yàllay laaj ñim baaxle, kon ñun ñëpp dañ leen at bi. Waaye dafa ne ñi ngeen baaxle sama yoon nekku ci, li ngeen baaxle laay lijjanteeg yéen. Ndax nit ki lu mu sonnut Yàlla du ko ci togg dara. Sa baay baax loo ca doon, sa yaay baax loo ca doon, sa sëriñ baax loo ca doon, sa yonantu baax loo ca doon. Waaye li nga sa baax ak sa mbon ci nga doon dara. Loolu la yàllay atte. Moo tax mu ne tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat, mais walakum ma kasabtum. Li may tëjee nag, nañ gën a góorgóorlu ci bennoo bi. Suñu réew mi neexut a benn. Dañoo am ñeent yu jafe. Ami kilifa yoo xam ne ñëpp mbokk lañ. Amul genn kilifa ak diine gu taal taxalab diine ci lislaam mbooloo topp ko, lu dul boo ko seetee mbokkam moromam la. Muy benn. Yàlla jox la ay kilifa yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn mazhab. Amul benn kilifay diine gooy woo fii ci Sénégal gu fi nekk ku dul mazhabu maanaam imaamu Malik ki la tënku. Fekkoon ne ay Shafii yu na lañ, ñi nekk Xanafi yu na, ñi nekk Xanaabilu na, mais ñoom ñëpp Maliki yu na lañ. Ñetteel bi, ñun la Yàlla jagleel kilifa yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn aqida, aqidatu imaamil Ashari, ñoom la ñëpp gëm. Ba ca tegu muy ñeenteel ba amee kilifa ñoom ñëpp ñi bokk benn façon njàngin, muy riwaayatu Wars. Ba fi mag ñi nekk Wars rek, ñu bokk benn façon njàngin, bokk benn aqida, bokk benn mazhab, tabaarakallaahu, ñoo bokk benn deret ak meen, kenn mënu leen a teqale. Kon nag yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu mag ñi, Yàlla dimbale ñu. Waxtu julli wi dafa ñoo dab te saxaar la, bu xasee taxaw rek da nga war a taxaw. Ma bëgg ñi bokk julli fajar gi ci ñaari rakkaa yi, bokk julli suba gi